Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Yéen internautes yi ñuy bàyyi xel itam ci Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo. Ñu dellu siwaat nag ci waxtaan wi ñuy faral di seq ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Tey nag di benn ci émission yi nga xam ni dafay spécial. Li ko waral moo di xam ngeen ni le 4 juin ci la borom bàmmeel bi wuy ji woon boromam, di bés bu nga xam ne Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy dootu ko fàtte ngir Yàlla ak cofeel ak ñeewant bi nga xam ni amoon na ko ci moom. Tey ci àjjuma ji nag Ken Bëggul doon ko defal ay ñaan ngir Yàlla yeesal yërmandeem. Kon nag mbokk yi, tey émission bi dama koy jagleel borom bàmmeel bi, ndax itam valeur yi nga xam ni jëmbat na ko, miinuñu ko, waaye xam nañu ni borom yi valeur la. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, nga nuyoog ñi lay seetaan ak ñi lay déglu.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu itam ñu ngi lay ñaanal ngoonuk jàmm. Mbokk yi, tey balaa may xuus ci waxtaan wi, dama bëgg a defati beneen taxaw seetlu ci réussite yi nga xam ni Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy réussir na ko. Kër gi ngeen di seen, miinoon ngeen ko lool ci mbooloo mu bari ma ca tàkkusaan ya, mu xumb lool ci di fesal mbégte bi nu am ci Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha. Ñii moom ci way rek lañu mën a fesale seen mbégte. Am ñeneen ñu nga xam ni seeni tànk rek lañu mën a fesale seen mbégte. Mu ngoog, waaye daal ak lu mën a xew, Ken Bëggul mi ngi ànd ak ñoom ci dal, du wax ak ñoom ñaari baat lu dul ñetteel ba daf leen a wax ki mu amul ku dul moom, te moo di Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Wax leen valeur yi nga xam ni jëmbat na ko ci réew mi. Soppeem yi itam dem ba di ko jàppale ci baat bi muy wax ki ma amul ku dul moom. Fu nu bégg rek bàkkal ko góoram gi. Ci lu matul 2 weer, Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy sampu section fii ci Jàmmagën. Ña doon taasu di tëgg ak a fecci, tey ji ñoo toog ci basang yi di rabbun tabaaraka. Ñii mbokk yi, seenub lim toll na ci 140 ak lu teg, te amu ci kenn ku Ken Bëggul fëgg këram ni la kay bokk ci li ma gëm. Ñoom ñépp dañu gis ci moom mbaax gu dogul. Fi mu ne cofeel gu rëy lañu sopp seen sëriñ di seen kilifa Sëriñ Moustapha Sy. Ba tax na ñoom ñépp dañu jël seen bopp ñu jébbal ko Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Jërëjëf. Kon nag sëriñ bi, ma ñëw ci waxtaan wi. Wax naa ni dañu ko jagleel borom bàmmeel bi, nga doon ko defal ay ñaan tey. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Dafa mel ni mën nañu gis ci yow li ñu wax ni ki faatu bàyyi alal gannaawam, la ca gën mooy garab gu mu jëmbatoon bàyyi fi, nit ñi di ci jariñu, wala muy teen bu mu gasoon, wala muy doom ju la dul fàtte. Ñu gis ni daal wax dëgg Yàlla fàtte woo borom bàmmeel bi benn yoon, te mooy sa wayjur wu jigéen.
Waa, xam nga, rahmatullahi alayhi, yaay Fatima waajur la bu jigéen, waaye waajur la boo xam ne dafa naban lool ci man nag. Mu bari tamit ay qualité yu bari yu mu def ci man, waaye tamit jege woon ma lool, te ma xam ne li mu daj lépp ngir man.
Waxoon naa ko ca ginnaaw ne leen moom xam na ne man du ma ko war ci ginnaawam, te bu ñëwoon tamit fekk fi ma toogoon du ma defaraat sama toogaay. Le 4 mooy bésu anniversaire am, si la génnoon àdduna. Moom laa doon màggal tey, di ko ñaanal Yàlla, maak ñi ma ko bokk ak. Ñaanal nan ko li ñu ñaanale jullit, saraxel nan ko li ñu saraxele jullit, di ñaan ci sama borom, sama barke kilifa, Yàlla na jot yool yëpp.
Jërëjëf sëriñ bi. Lan ngay wax ñi nga xam ni bàyyi xel gi nu war a bàyyi xel seeni wayjur dafa des lool, rawatina sax ñi nga xam ni seeni wayjur ñi ngi dund, ndax am na benn conseil wala loo leen di bàyyiloo xel?
Waa, xam nga, dama dégg ci sama sang mu wax ci laylatul xadr bi, wax na benn xale bu doon jooy, waajur bi di ko noppiloo, mu xaw a jafe. Mu ne ko: "Noppil, soo noppee dinaa la jëndal tàngal." Sang bi di yaa Rasulallah tontu ko ne ko: "Mbaa soo paree di nga ko def rek?" Pour ma jàpp ne lépp fa lay dooree, ndax moom daf ñu yar ci dëgg, jàngal ñu ci dëgg, jàngal ma jat bu dul jatu jinne nag, waaye jàngal ma xam-xamu bët, ñaanal ma ngemb ma teg ci. Dama jàpp na bépp ndaw bu mën a nekk ci àdduna, farata mooy nga fexe ba am allahuma sa waajur. Moo tax yow mi nekk ndaw te maaseeg sa waajur bu jigéen jamono, wala nga maaseeg sa waajur bu jigéen ba ba muy dund boog laa bëgg a wax, loo mënti teral, teral ko, ndax ku nekk li nga ji ngay bay. Waaye yow mi jigéen tamit, lan ngay teg ci taabul ji ba ëllëg njaboot bi nga fi bàyyi musal mantu taxaw dagg bu mu gàcce? Ndax ku nekk nag li nga ji rek ngay bay. Moo tax baatu yara daal nekkut jur lu na léng te fajul dara, déedéet. Yara daal pour man weesuwut ku Yàlla bind jox la xel te liy nelaw sa yaram mënoo ko yee mu jóg. Yara daal weesuwut Yàlla jël xel jox la te doo ci xalaat liy tabax sa avenir. Yara dal weesuwut Yàlla jox la bët te doo xool li la ci jariñ. Yara dal weesuwut Yàlla jox la nopp te doo déglu lu la jox njariñ. Yara dal weesuwut Yàlla jox la ay tànk te doo dox luy farata. Yara dal weesuwut Yàlla jox la ay loxo te doo si jëfandikoo lu farata. Pour man loolu mooy jur mu yaradal. Te jàpp naan yii yëpp muccal na ma ci. Te yàgg naa ko waxati ko. Dama xëy na soxna xëy sal tey journée bi ni mel, jant bi génnul benn yoon. Ma ne ko altine bi mu doon génn àdduna nii la woon. Xëy na julli ñaar rakkaat yor yor, tëdd ci kaw lalam, dem yoonam. Mu nekkoon bis bu diis ci man lool nag, nekkoon bés boo xam ne tamit pour man àdduna bi jeex na. Waaye fekkoon mu préparé ma ne ma bés boo ma gisatul nooy taxawee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax tey bu bisu anniversaire am dellu soowaatee dafay diis ci man lool, ndax daf ma sori ci gis-gis, waaye soriwu ma. Ndax tey jii laay gën a gis liggéeyam, tey jii laay gën a gis ay njariñam, tey jii laay gën a gis ay allahumma. Te mi ngi nii dama tiim, moo ma daan wax ne ma: "Caat Sàmba." Mu ne ko: "Waaw." Munuma: "Bul tiit xalima mukk, ndax kuy def ci loxo yi dara di nga mucc ci kuy bind, kuy def ci gémmiñ yi dara di nga mucc ci waxkat, kuy def ci poos yi dara di nga mucc ci faskat, te yii yëpp yaa ngi fay def dara." Kon nag borom bàmmeel bi, merci encore. Borom bàmmeel bi, merci encore. Waar wi rafetal nga lépp. Yàlla na Yàlla fay la te yeesal yërmande sa kaw. Jamais de la vie li nga liggéey ba fi ma bàyyi teeñ bi mu wàcc. Dinaa ko teenu teeku, bu ma ci yokkut du wàññeeku mukk, parce que sama fier nga nag. Merci.
Sëriñ bi, noo déggee doom ja ndey ja?
Waa wala fa koy wax, waaye tamit ndey dina xëy te doom du gont. Foofu tamit dañ ko delloosiwaat ci ndey ba tey, ndax napp ci doom mooy bëgg doom ba du teree nga jubbanti, te ku jubbantiwul ci ba muy teel, su màggee da nga am lu la naqadi. Soo gisee parfois suñ mbokku diaspora yi di am jafe-jafe, buñ jëlee soxna rek yóbbu, buñ àggee rek ay at ñu soppeeku, wala nga jël sa doom yóbbu, bu defee diir bu ndaw rek mu commencé laa jaaxal. Mais day fekk préparation bi matul rek, parce que yéene bu sell bi nga am ci sang yow soxna, faaw Yàlla fay la ko. Waaye bu fekkee yéene bi ay pexe koy lal, faaw Yàlla jox la ki lay teg fitna. Lan moo tax mag ñi wala di moytandiku bésu tabaski sang di séq ak soxna ci kaw lal? Parce que poids bi ñu tuur ci deret la ñu muslu. Lan moo tax am waxtu yoo xam ne dañ lay wax ne la jigéen sax waru ci sëy ak góor? Bu dee ci texte shariatu muhammadiya dàquñu ko, mais bu dee ci aada dafay nangu. Am na ci biir semaine bi bés yoo xam ne nit waru ci sëy ak soxnaam, mais kan moo koy xam? Nit bu nitee. Am na ci weeri weer yoo xam ne jigéen waru ko seq ak góor sang. Bu dee mystique moo tax may wax, waxuma ci shariatu muhammadiya, ci aada bi moo tax may wax, parce que faaw ñu bàyyi xel ne cosaan dafa am. Ndax man damay fàttali bés bi ma njëkkee yëg ne may na ma soxna, mu woo ma ñëw, mu jël lëy yu jël béréb sotti sama tànk yi, raxasee ko tànk yëpp. Ma laaj ko ne ko lii ngir lan la? Mu ne ma buñ lay bett dañ laa war a waajal. Te mooy la ma la waxoon ca émission ba weesu ca ginnaaw, ne la xobu xoos ak sàngam ak sàngam, li tax mag ñi daan ko profité pour di ko dencal jigéen bu ñu préparé pour wala nekk ci sëy wala boo nekkee lune de miel, pour bañ ñu bett la. Te yii yëpp daf ma ci teel a ñàkk. Ku mel noonu bu ne doom ja ndey ja mën nga ko nangu, mais waajur boo xam ne na ma Yàlla baal ci kàddu, respecté woo sang, xamoo valeur u sang, sa lépp ci pexe nga koy def. Bëri na doom yoo xam ne tey danañ màgg muslu seeni waajur bu jigéen, ndeke li ñu am ci coono am na ku leen ko teg. Waaye du tere rek nga dem tawasulu sa kanam borom. Waaye li ma gëm daal mooy ku màgg gërëm baa nga xalab. Bu dee teraanga soo màggee di nga gërëm, kan ngay gërëm nag yaa xam. Bu dee xalab yaa xam ka ngay xalab. Mais man daal bi ma gëm mooy sant naa borom bàmmeel bi, ndax fexe na ba lépp yaatu. Garmi piir la, sang piir la, maa ci xam dara, wallahi lazim, sang piir la, ndax kenn du xam lépp wax lépp. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam daal.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ba léegi yéen a ngi jàkkaarloo ak Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Tey di la 4 juin, yamoo ak bés bi nga xam ne ci la way juróom wu jigéen génnoon àdduna. Sëriñ bi, dafa mel ni weeru juin sa weer la, ndax itam ci la sa wayjur génn àdduna, ki nga amul ku dul moom itam ci la gane si àdduna. Ñu yëg ni yaa ngi koy waajal, xanaa di ñaan Yàlla rek fekke ko.
Waaw, dama gis njaboot yi sax barki démb mu def ne le 10 juin anniversaire u Kenn Bëggul. Ma ne ko déet, déedéet, le 10 juin du sama anniversaire, anniversaire u ki ma amul ku dul moom la, waaye moom moo toll noonu ci man. Ndax Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha gor la de, garmi la de, sang la de. Moo tax ñi koy tooñ nan bàyyi tooñ. Garmi la, sang la. Yàlla na borom bi dundal ko te dundal ko ku mu am rek Yàlla na raw. Moo tax le 10 juin ñu ngi koy waaj, moo xam ci allahumma, moo xam ci ñaan, moo xam ci teral gor ñi, waaye lépp lu ma ci def Yàlla na borom bi fab lépp def ci kontam. Bépp njabootam bu ci war a am nattu, Yàlla na borom bi teggi ko te mu libéré ñëpp ñu dem. Kon le 6 4 juin borom bàmmeel bi la, le 10 juin Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha la. Kon bésu tey bi ñu wax ak yow ni bu dellu si ci waxtu wi feneen la ñuy fekk, ci kàttanu suñu borom, ci kàttanu suñu borom.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, di ñaan Yàlla rek bés boobu ñu fekke ko, kenn bañ a wute. Di leen wax ni Ken Bougoul TV fas na ko yéene def en direct, incha Allah. Fu waay mën a nekk ci àdduna bi, dara du la ci umpu. Fas ko yéene tàmbali 16h ba 20h, incha Allah. Sëriñ bi, jamono yi dañu seetlu ni li ngay recevoir ci ay mbooloo dafay bari lool. Association yi, groupement yi, mouvement yi, ñu ci nekk dañuy ñëw ngir mbégte bu ñu am ci yow ak itam Pastef bi nga am ak volonté bi nga am, ñu ñëw ngir jébbal leen seen bopp. Xam naa jamono yi moom boo doon laaj gox bi du war a jafe.
Waa, xam nga man sax mi may xaw a jaaxal, ndax soo xoolee jamono bi li fi ñëw ci ay délégation dafay bari lool, waaye toujours da nga gis ne ñu fiy ñëw bu njëkk dañ daan ñëw sax ngir indi lettre ne la dañu am xew-xew sàngam, waaye da ngay gis ne léegi dañu ñëw jënd seen produit ak seen bagage yëpp, ne dañu ñëw ngir préparer la, jàppale la ci bésu le 10 juin. Te bari nañ nag, bari nañ ba ci fi may waxee yow nii rek, li ma yor ci groupe WhatsApp yi, li fi ñëw ci ay grand boobu yu ñu fi yónnee ëpp na 46 grand boobu. Ba même sama tailleur sax dama ko mujj wax ne ko arrêté ñaw bi, parce que fii li ñu fi indi yëpp dama ko solati. Bu dee ay ndab, matériel, produit, lépp lañ fi indi. Te xam na ne man ba ma may xaalis du ma ko jël. Te ñoom it dañuy fier lool ci man waay. Moo tax maa ngi gis association ñi ngi yokk rek, mbooloo maa ngi yokk rek, waaye lépp dama jàpp na ci barke Cheikh Seydi Mamadou Moustapha la. Ndax boo ne kenn bëggul rek benn nga ci teg, kon lépp ci barkeem la. Moo tax lu ñëw tamit dinañ ko téye, ndax du ma ko sànni, ndax bés dina ñëw ma soxla leen ñoom, bés dina jot ñoom ma soxla leen. Gis naa sax ñi fi jógee sànq di ma wax nañu même élection sax soxlawuñ ku ñuy campagne, yow wax rek ñu def. Ma xam ne loolu ndawul, te nun la ñu mel ci ay junni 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 nit. Moo tax ma ciy profité wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen soxla woon rendez-vous yi, changé nañ leen ko waat. Mooy mën ngeen a bind lettre rek bu leer, yóbbu ci bunt bi ngeen bàyyi ko foofu. Bu dee groupe soppe yi laa wax de, fii ba le 10 juin dana leen may sens, parce que xam naa ne bu ñu bëggee bàyyi ba le 10 ma recevoir ñëpp day mujj a compliqué. Moo xam muy sama mbokk yi nekk Tëngéej ak ñu nekk Yéen ak ñu nekk Bargny ak Mboro, fu ne laay jot lettre yi. Waaye waxtu wii nii fii ba le 10 mën na leen may temps di leen ci recevoir rek, parce que waxtu wi ubbi naa buntu yëpp ci barke ki ma amul ku dul moom.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, dinañu cëraloon ci waxtu day yegg si nañu fi muy bëgg a jeexe. Damay rek dem ci actualité. Sëriñ bi, mu am jëf yu ñaaw lool yu nu nemmiku ci jamono yi, muy sunu wéyjur, sunu baayu daara, Baye Katim Touré, di njaboot ci Cheikh Seyid Mouhamadul Moustapha Sy, génn àdduna ci kori gi. Ñu waajal ko waajtaay bu dal xel, denc ko foofee ca Tiwaawan ci kër Cheikh Seyid Mouhamadul Moustapha. Waaye xëy nañu rek coow li bëri ci lool, ba fa nu ko dencoon sax dañu ko mujjee génneewaat, donte ni mujj gi sax ñoom ña ko def xam nañu fu dëgg gi féete. Sëriñ bi, lan ngay wax ñi nga xam ni dañuy faral di joxe information yu wérul?
Waa, xam nga média ay valeur moo ko sosoon, waaye du ay sos. Te réew bi nag sëriñ bi tooñ yi bari na lool, te ki ñi tooñ gor la, garmi la. Waaye dama jàpp na rek ne nit ki faaw nga nangu leen seen gis-gis. Seen gis-gis weesuwut pour man saa bu ne ñuy jéem a créer loo xam ne pour yàq xelu jaamur yi. Waaye la ma waxoon démb mooy sama kàddu tey. Ñun dañoo voté ba noppi, te xam nga ki voté ba noppi mënul voté waat, te ñun suñu lépp dañ ko jaayee ba pare. Ndax Góor gi Pa Katim Touré, ku ne xam na ko, ku ne xam na symbole bu mu nekkoon ci daara ji. Kon buñ di wax ne dañu jël nit denc ko foo xam ne kenn xamul kan la, tuuma weesuwul loolu. Ndax ki ñuy denc fu ñu xamul fan la, xanaa kenn du ko defal xadaratu juma? Te lu ñuy nëbb ay nit du fa teew di ko ñaanal. Waaye lu mën a xew, Yàlla na Yàlla sàmm ki mu amul ku dul moom. Yàlla mucc ci lépp nag, Yàlla mucc waay.
Jërëjëf. Kon nag liñ ñu cëraloon ci waxtu day jeex na, xanaa rek nga tàggoog askan wi ba beneen.
Waa xanaa bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom, mu di a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Te dundam nag amal njariñ loolu umma islamique. Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at ak ñi ko ko yéene. Wa ma salika ala bi xasisin. Wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne la pour Sëriñ Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul. Yal na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke, mook ñi mu ko seqal ñépp.
Yëngu ya.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sababu lu leen.